Dañu daal di jàll ci journal bi di Journée Sport. Moom dafa daal di ñëw rek kii di Manchester United mi nga daal am nañ ay plan pour téye Cristiano Ronaldo mi nga daal bu yàgg ba léegi dafa bëggoon a jóge ñu ne ci équipe bu Manchester boobu, waaye Manchester United moom it noppiwul pour rek daal di koy bàyyi, ndax kat seen entraîneur boobu di Erik ten Hag moom la bëgg mooy garder ki nga daal mu di Cristiano Ronaldo. Waaye at kii di Manchester United la mu def bokk na ci rek def ay recrues yoo xam daal yu am solo la, daal dinay dépassé lu toll ak 240 millions d'euros ci mercato bi ñu nekk, ginnaaw bu mu jëndee ki nga xam daal moom moo di rek Antonio, doolu ci ki nga xam daal moom moo di rek it Casemiro. Ñaari recrues yooyu rek loolu mën naa wëlbatiwaat xelum Cristiano Ronaldo pour mu daal di rek desaat foofa ca Manchester United. Dirigeant Manchester United jamono ji daal moom bëgg-bëggu Erik ten Hag boobu moom la ñu bëgg rek daal di garder, muy téyel ko daal moom moo di rek it Cristiano Ronaldo. La des bu ñu sukkandikoo journal bi des sport, Journée Sport, mooy Cristiano Ronaldo daal di nangu rek méthode bi nga xam daal moom la kii di entraîneur irlandais boobu daal di amee, waaye at mu nangoo desaat rek foofu ca Manchester United, ginnaaw bi daal xelam jamono ji yëpp ñu ne dafa nekkoon ci jógee foofu rek wutali fële ca Naples. Rawatina moom Cristiano Ronaldo moom, kii di Erik ten Hag moom di entraîneur Manchester United moom, bu ñu sukkandikoo ci journal boobu di Daily Mail, ma ngay xam ne daal kii di Cristiano Ronaldo moom day des foofu ca Manchester United. Mu ne loolu daal leer na, ndax kat ñoom dañoo soxla ay joueurs qualité nag duñ ko am di ko bàyyi. Loolu mooy gis-gisu entraîneur équipe bu Manchester United boobu di Erik ten Hag bu journal boobu di Daily Mail. Ñi daal di jàll ak journal bi di Marca, moom dafa daal di ñëw ak Real Madrid mi daal ay jouram nag namu nañ leen rek daal di teral ginnaaw rek ñetti trophée yi daal gagné nañ ko ci saison bi daal ci la ñuy daal di jógee. Ba tax na Real Madrid na ma jox joueur bu nekk lu toll ak 900 000 euros. Loolu nag buñ ko xaymaa ci CFA bi rek day toll ak 600 millions. Journal bi daal di na ñëw Atlético de Madrid daal di nay recruter ki nga daal moo di rek Sergio Reguilón. Mu ne Sergio Reguilón démb la daal di officialiser contrat mag kooku di Atlético de Madrid. Journal bi daal di na ñëw ci doomu espagnol boobu di Fabián Ruiz, mu ne daal di nay rek dem fële ca Paris Saint-Germain. Carlos Soler moom it jamono ji ma nga daal di wutali rek fële ca Paris Saint-Germain. Paris ñoom ñaari milieu terrain rek espagnol yooyu daal dina leen recruter. Journal bi daal di ñëw ci Munir, moom daal di nay rek passé ay visite médicale am rek pour engager ak équipe bi nga daal moom moo di Getafe. Loolu bokk na ci lu journal boobu di Marca daal di xëy gën a fësal tey. Ñi daal di jàll ak ki nga daal moo di Fabrizio Romano, ma ñu xamal ne Inter de Milan de fi mu toll moom daal di nay jege ji Chelsea, ndax lam bëgg mooy jënd ki nga daal moo di Marcos Alonso. Marcos Alonso moom bëgg a jënd nag, dafa fekk ne daal jeune joueur boobu di Robin Gosens lañ jort ne dina dem, te bu fekkee ne day dem nag moom Marco Alonso lañ gis ne war na ko mën a remplacer. Marco Alonso moom nag bu yàgg ba léegi Barcelone ma ngi doon négocier ak Chelsea pour rek daal di koy jënd, waaye at kii di Barcelone moom daa noppeegul. Ba démb sax ab réunion doxoon na ci diggante agent bu Marco Alonso ak waa Barcelone, waaye agent joueur bi nag moom dafa daal di lànk ci taaxeerlu gu yàgg nga daal Barcelone mu ngi leen koy négloo ba nga xam ne kii di lii di mercato bi moom suba bu 23h59 jotee rek ci la daal di jeex. Loolu moo tax jamono ji daal moom xaar bi yàgg lool ci ñoom ba mënatuñu rek daal di xaar. Jamono ji leen bëgg mooy Barça rek Barcelone daal di def farata wala ñu daal di xool rek la neen. Loolu nag tax na ba jamono ji kii di Inter de Milan moom ma ngay xool moom it yan pexe daal la mën a jaare pour jënd kooku di Marco Alonso, su fekkente ne daal kii nga daal moo di rek Robin Gosens dafa nar a jóge ci seen club boobu. Ñi daal di jàll ak journal bi nga xam daal moom moo di rek Le Parisien. Journal Le Parisien ma ngi ñu xamal ne kii di Abdou Diallo mi nga xam daal dañ ko convoqué woon ci équipe bu Paris Saint-Germain ci seen match bi nga xam daal moo doxoon seen diggante kooku di Toulouse, du mën a dem fekke ji boobu le jongante. La waral loolu ab waxaale bu way nekk bu ñu nekk jamono ji diggante Paris Saint-Germain ak ki nga xam daal moo di Leipzig. Leipzig nag mooy abbu jamono ji ki nga xam daal moom moo di rek Abdou Diallo, abbu goo xam daal day ànd ak rek mu daal di koy jënd ci mercato bi nga xam daal ci la ñu daal di wutali waat. Ba tax na jamono ji daal négociation yi ma ngay avancé. Moom international sénégalais boobu nag ñoo ngi séentu boo moytuwul daal mu daal di wutali fële ca Allemagne ci boobu di Leipzig, ginnaaw bi xam daal kii di Milan, West Ham ñoom it nekkoon nañu daal di def seeni pexe pour daal di koy jënd, waaye nag mujjul woon sotti. Kii di Abdou Diallo nag day delluwaat fële rek ci Allemagne, ndax moom jotoon naa jaar ci kii boobu nga daal moo di Mainz ci 2017 2018 ak kii di Borussia Dortmund 2018 2019, soog a fekk si rek kooku nga daal moom moo di rek it Paris Saint-Germain bi nga xam daal amoon nag moom contrat ba 2024. Loolu bokkoon tey ji ci li journal boobu di Le Parisien daal di gën a xëy fësal.